Di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Te ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Mën nañ ne coow bi nga xam ni moo doxoon ca Ndeye Khady Ndiaye, Sweet Beauté, Adji Sarr, Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni ñoom lañ ci daal di tuddoon lépp le, daanaka coow loolu jeexugul benn yoon, ndax kat ginnaaw génn ki nga xam ni moo di Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté ci leeral yi nga xam ni waxoon na ko ba sax tuddoon ci ki nga xam ni moo di Adji Sarr, waaye tamit Abdou Nguer mi nga xam ni jamono guñ toll ni sax chroniqueur la ci yenn télé ak yenn site internet yi le. Gis nañu Abdou Nguer daal def rétro, daal di génn wax ay vocal yi nga xam ni wala vidéo bi nga xam def na ko ci 50 minutes et quelques, lenn ci ay nit daal di koy sëkk di ko poser question, mu daal di tontu ci loolu leen ci ay journaliste. Waaye nag daanaka mën nañ ne moom Abdou Nguer daal di indi ay leeral jëmee ci taxawaay ak ci li nga xam ni moom moo fexee la tout ci yooyu la jamono. Ki la di Ndeye Khady Ndiaye dafa dawoon, kenn gis ko woon ci jamono bi nga xam ne lañ ko waroon a jox lii di li nga xam moo di plainte am boobule ak convocation ngir kat mu daal di wuy wàllum yoon. Waaye nag daanaka mën nañ ne dafa daa nekkoon ki nga xam ne ku réeroon la, daa mu nekk ak bi nga xam ne huissier bi gisu ko woon benn ngir kat daal di koy jébal boobule bataaxal. Moom Abdou Nguer moo daa nekkoon ki nga xam ni moo di ak enquêteur principal bi ci gàttal, daal ne man maay ki nga xam ne maay kiy génneel Ndeye Khady Ndiaye. Waaye ci loolee moom daf daal def vidéo am ngir kat génnee ko, ndax kat coow li ginnaaw bi nga xamee ak benn militant bu Pastef les Patriotes moo ko wax, dafa daal di weddi ba tëdd ci naaj ba ngir xamee kat ki la di Ousmane Sonko moom du nuy jigéen ku dul nuy jigéen ak nag naka nga mën a defee di tëddee ak doomu aadama. Waaye ci loolee ba mu demee gis ak yenn site internet yi nga xam ne daal nañ envoyé loolu li nga xam ni moo di seen vidéo yi comme notification, waaye yemu ca, mu dem fi nga xam moo di Casamance, gis tamit li nga xam ni loo fa la loolu la waa doomu Casamance taxawee, mu daal di jël yitteem yëpp def ko ngir kat daal di dimbale ki la di Adji Sarr. Ci ginnaaw ji loolu moom Abdou Nguer daal di xamle ginnaaw ji nag ci la ñëw waxtaan ak Adji Sarr ba xamante ak ñoom, ñoom ñaar ñu daal di demalante, mu nekk acte yi nga xam ne tey jii lu fa juddoo judd na fa. Waaye nag moom li nga xam ne moo Ndeye Khady Ndiaye mos ñoo sekk dara, daf li nga xam ni moom moo tax la gën a jéppee Ndeye Khady Ndiaye du leen, ndax kat Ndeye Khady dafa am vidéo bi nga xam ni daf ci waxoon ñetti tur yi nga xam ne bokkul, muy Ami Diagne, Absa ak Ndeye Khady Ndiaye. Ca loolee Abdou Nguer daal di xamle lii moo tax ma daal di taxaw ngir défendre xale bu jigéen bile, ndax kat xam naa ni victime la te suñ ko seetaanee dinañ ko tëj ci li nga xam ne moo di kaso bi. Ba tax na ma daal jël sama kéemtalaay kattan, waaye du ma makkam, du ma rakkam, du ma daraam, waaye nag fexee la tuuba taxaw ko. Waaye nag gis nañu bu baax a baax complot yi nga xam ni doxoon na ci diggante ak ñenn ci ay autorités yi faroo ci Pastef les Patriotes, wala kat ñi nga xam ne dañ doon jàppale kii di Ousmane Sonko moom mi le. Mu nekk acte yi nga xam ni Abdou Nguer daal di indi ay leeral jëmee ci bu baax a baax ci diggante bi nga xam ni dox na ci diggante ak Adji Sarr, daal di xamle moom Abdou Nguer amul leen li nga xam ni dina tax mu deltu ginnaaw wala, ndax kat li mu mënta xamoon li mu am xam na lu bëri bëri li nga xam ni xam na ko ci ki nga xam ni moo di Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté. Waaye tamit lu mu xam ci dossier bi bëri na loolu, ndax kat daan na déggante ki nga xam ni moo di Adji Sarr ci ay anam yu bëree bëri. Waaye tamit mën na ne nekk na acte yi mën a am daal, daanaka ku nekk yaa ngi jiima seetal sa bopp ci jamono gi nga xam ni lañ ne dañuy jiima yëkkatiwaat leen ci dossier Ndeye Khady Ndiaye bi la, comme ni ko Ndeye Khady sàkkoo ci ëtt atte yi la. Waaye yemu ca tamit li nga xam ni mooy loi d'amnistie bi la. Loolu yëpp daanaka moo tax kenn ku nekk yaa ngi jiima indi layal ak nekk sa avocat bopp. Waaye daanaka dossier yi yëpp la bis bu taxawee ci yoon wàllum yoon dinañ xam fan la dëgg bi daal di féete. Di wax ni bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen kii. Salaamaaleykum wa rahmatullah.